Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq te di baalu àq ñëpp, di jégalu ci yéex a dugal vidéo yi, di leen xamal ni liggéey bi rek moo ñu jàppoon, waaye saa su ne ñu ngi am yéene di dugal vidéo yoo xamante ni mu ngi leen di jëriñ. Te itam di leen wax ni chaîne bi lépp luy jëriñ doomu aadama rek dañ fiy dugal. Te itam alquran la wala tur Yàlla. Ñun jullit yi alquran lañ am ak tur Yàlla, ndax alquran rek lañ am. Wa nunazzilu min alquran maa huwa shifaa wa rahmatun lil mu'minin. Waaw, alquran lañ am, moo tax ba ñu ngi ñaan képp ku koy jëriñoo na nga am jikko alquran, na nga yore jikko alquran. Jikko alquran nag mooy sell. Alquran nag jëriñoo si yomb na, boo nekkee si yoon bi rek incha allahu rabbi danga siy jëriñu bu baax a baax. Tey ñu indil leen secret bu am solo, waaye laataa ñu leen dikkee yéen, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné suñ chaîne bi te partage vidéo yi, ndax day gën a yaatal xam-xam. Tey ñu dikk ak yéen ak secret boo xamante ni day dindi mbooleem lu la topp, moo xam nit ku umu la ak lu mu mën a doon, wala nit koo xam ne yëg na ci yaramam lu mu bokkul. Mbokk yi, léegi loolu nag léeg-léeg cat daf koy waral. Cat moom lu doy waar la ci xeet wi. Boo xoolee yenentu wax na ne sama xeet daanaka cat mu jeexal na leen. Boo demee ci armeel, ñetti bàmmeel yoo jël rek, ñaar ñi moom cat moo leen fa dugal. Kon ñu xamee ci cat lu am am la, moo tax saa su ne war nañu ko maytu. Secret bi nag ñu ngi ko liggéeyee ci suratul falax, koo xamante ni suratul falax moom am na solo trop ci wàllum kaaraange, waaye tamit ci wàllum dindi lépp luy gàllankoor ci yaram. Mu doon secret boo xamante ni ñu ngi ko liggéeyee ak aaya alquran bi: fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsi wa man awfee bima ahada alayhi la fa sanuutihi ajran aziman. Faatiha ngay bind, ginnaaw aaya bu nekk nga bind ci fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsi wa man awfee bima ahada alayhi la fa sanuutihi ajran aziman. Danga koy bind ba muy neuf fois. Bu ko defee dangay am neuf fois comme ni ngeen ko gisee nii. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbil falaq. Suuratu falaxi juróomi aaya la, mais ginnaaw aaya bu si nekk rek da ngay bind fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfee bima ahada alayhi la fa sanuutihi ajran aziman. Muy benn. Nga continuer, nga am benn saar, continuer waat, nga am ñaar comme ni ngeen ko gisee. Def ko ba muy juróom-ñeenti yoon comme ni ngeen ko gisee rek, incha allah. Mbokk mi, su ngeen noppee ngeen dagg xaatim bi nga xam ne mooy xaatim Suleymaan, moom it juróom-ñaari yoon nga koy bind. Xaatim waaye nii gis nga ko, incha allah, juróom-ñaari yoon nga koy bind comme ni ngeen ko gisee. Boo paree nga tëj ko, incha allahu rabbi. Mbokk mi, léegi nag soo noppee nga def ko saafara, sangoo ko 3 fan wala benn fan. Waaye bu nekkee benn yoon nga ko sangoo, de ànd ak zikkar muy yaakaar fii, yaakaar fii 12 000 nga koy zikkar. Bu nekkee benn yoon nga koy sangoo, da ngay toog ci benn jotaay zikkar yaakaar fii 12 000 fois. Mais yooyu yëpp bu jàppandiwul, da nga koy jéem a sangoo 3 fan. Saa yoo sangoo rek werdu ko 4000. Boo sangoo tey werdu 4000, suba nga defaat noonu ba muy 3 fan, incha allah. Bu ko defee 12 000 dana mat. Mais yoon yi, yoon boo si jël rek baax na, incha allah. Mu ngi nii, mbind mu am solo la, liggéey bu am solo, mu doon secret bu am solo aussi. Képp koo mën a liggéey mu liggéey ko boppam, ku ko mënut mu jéem a jokkoo nañ suñ numéro 78 640 20 Incha Allahu, bu ñu woowee rek den ko si defal tawfiix. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.